Tableau Star bii nii.
Mais loolu am na solo, doon nañu ko seetaan 2020, mu nekk émission bu am njëriñ ci weeruwaay.
Tableau des stars mel ni loolu mu foogoon ni dee na.
Chaque mardi. Émission bi kan moo koy présenté?
Waaw, loolu kooku kan la?
Abba le vrai.
Vrai. Waa V bi valeur la, L bi il est rationnel, A bi amélioration la, I bi il est important. Voilà, kon nag kooku dañuy taxaw ci li nga xamante ne loolu lay def, duñu ko mës a tardé incha Allah. Kon chaque
Abaawul lan?
Léegi Aba mel mi.
Dina wàcc de jàng. Loolu dina préparé. Loolu dañ koy wàcc. Émission bu rek lañuy yàqamtoo ñun, pour ñun émission bu amatul, mais nekkate yoo day ñëwaat.
Kon nag surprise boobu ñun incha Allah ñu ngi koy xaar ci 2021 chaque mardi.
Si na fii yëpp waaye fépp kay ay affiche am la ñuy taf. Aba non, lii dama ko raté grand, xaaral ma ñëw.
Yii dañ koy koj,
Dañ koy koj, teel koo koj, toog di ko xaar. Émission boobu day wàcc.
Aba rek.
Aba lu vrai rek. Loolu dina neex, billaay dina neex torop.
Ayca ayca ayca, gars yi, mbokkum internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ah, di leen contentement, di leen kontaane bu baax a baax, am mbégte bu rëy rëy jàkkaar ak yéen fii fi nga xamante ne mooy suñu seen YouTube di Wéeruwaay TV. Ñu ñëw si at bu bees bi, tubaarkàlla, di atum 2021, ah, ñu ñëw nag sur nouvelle donne, indiwaat lu bees tax ñu naan ko Tabouret des Stars. Tabouret des Stars jaaroon na fi si 2020, waaye Tabouret des Stars sur nouvelle donne moo fi ñëw si 2021 bi. Kon mbokk yee xarit yi, ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo, tous les mardis lay daw. Képp ki nga xamante ne star nga, man Aba le vrai, man maay dox si seet si la, ñu waxtaan ak yow. Ngay woykat, mun lool si li ngay def, mun lool li ngay def, tubaar fakàlla, macha Allah. Dama lay seet si, ñu daal di koy waxtaanee, faram fàcce ko, wax sa jaar-jaar. Képp ki nga xamante ne comédien nga, man tamit dinaa la seet si fi nga xamante ne mooy Tabouret des Stars, ñu faram fàcce ko, ñu waxtaanee ko, tubaar fakàlla. Képp ki nga xamante ne tamit yaa ngi si aar bi ba tey, ngay doon fecckat, man Aba le vrai dinaa la seet si Tabouret des Stars, ñu waxtaanee ko, nan fan nga jaar, waxtaanee jaar-jaar yi, fi nga jaar ba yegg si fii nii. Képp ki nga xamante ne nag tëggkat nga ba tey, ndax ñun ñëpp ay star ren, kuy tëggkat star la, nee naa ko, kuy jouer piano star nga, kuy jouer batterie nee naa ko star nga. Kon ñooñu ñoo tax musique bi di neex, moo tax ñun dañ leen di seeti. Waaye képp ki nga xamante ne tamit yaa ngi si rap bi, naan ko rap rang mi dëgër, rap mi gaaw, comme ni ko saawaay di waxee, kon moom tamit dañ leen di ñëw seet si, ñu daal di waxtaanee rap bi, daal di waxtaanee jaar-jaar yi, ñu faram fàccee ko, waxtaanee si nga xamante ne mooy si la musique sénégalaise, waxtaanee tamit li nga xamante ne moom mooy si rap bi tamit, ñu firi fàccee ko, waxtaanee ko tamit. Lépp ki nga xamante ne yaa ngi si sport bi tamit, nga doon sport di def football, maa xam ngay def li nga xamante ne moom mooy làmb ji, dama lay seet si, star nga ba tey, ñu daal di koy waxtaanee, ñu daal di koy waxtaanee, réew mi xam la fi nga xamante ne mooy émission Tabouret des Stars, tous les mardis lay daw fi nga xamante ne mooy suñu chaîne YouTube di Wéeruwaay TV. Kon mbokk yee xarit yi, koj leen ko foofu, bàyyuma ko, bàyyuma kenn. Nee naa ko doomu artiste sax bàyyuma leen, parce que am na doomu artiste yoo xam dañoo laaxatu. Man mii Aba le vrai, man maa lay loxati, indi la, teg la si émission bu mag bi di Tabouret des Stars tous les mardis, ñu fas yéene ko faram-fàcce, waxtaanee ko. Sama gars yi, du ma leen may dara. Képp kuy star, man Aba le vrai naa la seet si, ànd seeg suma caméraman ko koy moomoo lu mu cadré bu baaxoo, ñu seet si la, waxtaanee ko, faram-fàcce yëf yi. Bàyyuma kenn, nga xam ngay fecc, ngay woy, moo xam ngay rab muy dëgër, lépp loo munti def, ngay guitare, tubaar fa kàlla, ngay tëgg, man Aba dinaa la ñëw seet si. Moo xam nga nekk si làmb ji, si sport bi, si football beeg lépp, nga nekk si basket bi, man Aba le vrai, man star nga, man maa lay loxoti, teg la si émission bi nga xamante ne mooy Tabouret des Stars, ñu waxtaanee ko. Kon mbokk yi xarit yi, nee nañ ko leen ne tous les mardis si Wéeruwaay TV, chaîne bu wóor bi. Yéen yéenay suñu wéeruwaay, waaye man tamit maay seen wéeruwaay. Képp ki nga xamante ne bëgg nga tamit bëgg a gis benn star si suñu émission, defal sa commentaire, ñu dem jëlil la ko, indil la ko, tegal la ko, nga daal di bég, nga am Wéeruwaay TV. Comme mbokk yi xarit yi, bu ko kenn manqué ak Aba le vrai, day neex. Borom lëfër lëfër suñu Sadia def meew tëmbal glace, ñu ànd seeg star yi. Ay ca ñu dem, la ilaha illallah, bég leen.
Aba mi siiw ci dëkk bi, waaw,